Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Bala ñuy tàmbali sunu waxtaan, ñu sant sunuy bokk, sunuy xarit, suñuy am di jàmm, suñuy dëkkandoo, ñi nga xam ni nag xam nañ leen ak ñi ñu xamul. Ndax am na ci ñoo xam ni Yàlla dogal na xamuñu leen, ñu ngi ci internet bi di gis vidéo yi, di ko seetaan, di ko teewlu, di ñu ñaanal. Am ci ñoo xam ni sax seen yitte àgg na ba ci jël seen téléphone wooñu wala yónnee ñu message. Ñu leen di sant, waaye di sant suñu Borom tabaraka wa taala, moom mi nga xam ni moo ñu dimbali ba ñu koy jëfe ak di def ak ka ko jëfe loo xam ne lii seen yaakaar tasul. Waaye nag dafa rawati ñi nga xam ne ñi samay mbokk lañu démb woon, ma bokk ak ñoom ci wàllu bokkuk deret, ñi ci des ma bokk ak ñoom ci dëkkandoo gu yàgg goo xam ne gi ñii ci seen kanam laa juddoo, ñii ma yaroo ci seen kanam, ñii ma yaroo ndoog ñoom, am ci ñoo xam ni sax maa leen mag. Bërki démb nag sama yoonu tukki wii ma mujj a tukki, lu bare la ma ci jàngal. Ndax Yàlla dogal na ma dem Ndakaaru, sama génn sax bariwul woon, waaye dig digal yi may génn kus néew rek, soo génnee ci mbedd mi di nga daje koo xam ne kii dafay mel na ku ko gëmewul ci gis gi mu la gis, te fekk mu yomb lool, waaye cofeel gu kawe gi nga xam ne moom la ñuy am ci yow moo koy waral. Ñu daal lay témoigner nag seen cofeel won la ko, rawatina nag fa nga xam ni fa laa juddoo muy Thiès. Quartier ba ma juddoo, ñoom xam nañ ma, xam sama jikko ci biir ak ci biti, xam lii may wax ban maanaa la am, ndax loolu moom laa doon wax démb, ndax moom laa doon wax bërki démb, ndax sama wax yooyu méngoo na ak sama waxi tey yii, ndax lii may wax it ndax moom laa jikkowoo wala jikkowoowuma ko, wala su ma ko jikkowoo lan moo fi xew ci diggante bi. Kon foofu la fierté di am. Fierté mooy sant sa boroom ci yow kat lii ngay wax foofa nga xam ni fa nga juddoo, yaroo fa, màgge fa, ñoom duñu taf seen gémmiñ bu ñu déggee ngay wax yenn yi, duñu ne waaw xanaa du diw mooy wax lii, boole kook di reetaan ci suuf. Kon ñu sante ko suñu borom, waaye di leen sant nag bu baax, rawatina nag Cees googu may wax, quartier yi nga xam ni ñoom ñoo wër fa ma juddoo, ñuy buntu dépôt. Buntu dépôt soo ko waxee da ngay wax cité Pilo, cité Balabé, cité Ñax, Jàmmagën, Aiglon, Pencu Alinguer, Malamine Senghor, Medina Fall. Ñooñu ñoom daanaka ñoom ñoo wër quartier ba ma juddoo. Foofu yépp fu ci ne foowee naa fa ba may gune, bi may nekk xale lu góor it samay xarit fa nekkoon may dem. Ñooñu ba tey ñu ci bare ñu ngi dund. Kon alhamdulillahi rabbil alamin ba nga xamee ne boobu image moom amuñu ci lu ñuy regretter, di ko sant suñu borom. Suñu waxtaanu tey dañ koy def ñaari xaaj, incha allahu dañ koy def benn vidéo bu ñu ko génnee ca kan tuuti, incha allah danañu génnee beneen boo xam ne bii dañ koy mottalee wax yi, ndax gis nañu ne liñ ci war a waxtaane xajul ci benn vidéo bi. Muy ba tey ci kàddu yi nga xam ni moom la président Bachir Diomaye yëkkati woon jëm ci réew mi, di waxtaan ak askan wi jaarale ko ci conférence de presse, mooy daje ak way taskatu xibaar yi. Bokk na ci liñ doon waxtaane mooy contrat yi nga xam ni moom la fi fekk, moo xam ni mi dafa jëm ci pétrole wala dafa jëm ci gaz wala dafa jëm ci zircon wala dafa jëm ci leneen loo xam ne lii réew mi da ko signé woon ak ay nit. Bu ngeen amoon chance gis lenn ci contrat yooyu, seen àddina dafay tukki, mbokk yi.
Da ngeen naan Macky Sall, est-ce que moom sénégalais la? Est-ce que jullit la? Est-ce que nit ku baax la? Est-ce que kii doomu aadama la rek ci façon négociation? Parce que ñi doon négocier moo leen di jox moom ndigal: su ngeen demee, wax leen fa lii, wax leen fa lii. Ñooñu ay expert lañu, seen xam-xam la. Waaye sénégalais moom moo bindoo bindu boo xam ne bii ñu ci bare boog am na ci ñu manqué, ñu ci bokkul. Waaye ñu ci bare consigne yañ leen di jox lañ leen la ñuy appliquer. Te ngeen mënoon ne ko: président, lii kat bu ñu ko signé, bu ñu ko d'accordee, su ëllëgee lii day dana amal askan wi njàqare. Ngeen mën ko ko wax àpp ko ci ba su ngeen ko bëggee def, su leen ko bëggee def loo ñaar wala ñett suñ ci démissionné woon, génn wax ne lii ñuy bëgg a signéloo Sénégal ci contrat yi nga xam ni moom la ñuy signé ci pétrole wala ci leneen ak leneen baaxul, ndax yeneen réew ba mu fa accès ñoom nii lañ ko doxale woon. Su boobaa xëy na ñu ne yéen kat ay citoyen ngeen, waaye da ngeen a bàyyi woon Macky Sall muy def lu ko neex, mu ko neex. Dégg ngeen coow li ci amoon ba ñu wax ci rakkam, nga xam ni loo xam ne génnagul, ñoom déjà tàmbali woon nañ caa remplir seeni gafaga. Mali gi ci suñu wet, président wax na ko, ay sénégalais boroom xam-xam, expert ñoo am yi ñu fa signé woon ak nguuru Mali. Ba ñu demee ba nga xam ne ñii agsi nañu, dañoo xool xam ni loola njëriñu askan wi nekku ci, dañ ko négocier waat, xool la nga xam ni moo ci am. Loolu la ñuy wax xool njëg yi, audit des coûts, xool contrat yi itamit, maanaam fi mu jaar, fa mu tàmbalee ba ñuy teg xalima di signé, ndax contrat yooyu respecté na norme yi nga xam ni ci la ñu war a sukkandiku. Li wér nag mooy ki nga xam ni masalan dafa gis, dangaa gis or ci sam réew wala nga gis pétrole ci sam réew, Yàlla nattoon nañu ko, loolu kenn mënu koo muñ. Sénégal, diiru bi ñu indépendant ak léegi, suñuy doom, suñuy jarbaat, suñuy sët, ba ci ñun ñii fi jiitu woon, kenn jàngaluñu lu jëm ci fànn boobu. Ñu ngi koy tàmbalee def ay benn benn école. Xale yi ca génne, am na ci ñu ma xam ñoo xam ne ña ngaa ki diplôme fi ñu toll nii, boo moytul fa lañ leen naan ñukk dem di wuti jàmbur yoo xam ne yi amuñu xam-xam ci loolu. Fii ci Sénégal am na ay xale yu génn ci école yoo xam ne ci wàllu pétrole la ñu jàng. Kon amoo jumtuwaay yi, amoo xam-xam bi, amoo xarala bi, kon faaw nga dem jëli ku ko mën a génnee. Kooku bala koy génnee da koy seet, seetantal ko, xam fan la toll, xam fan la ko war a mën a bënne, bën bën boo xam ne bii tey jii day ëpp beneen nga bënnoon ko feneen. Ñooñu diiru at yu yàgg ñu dem indi seen matériel, indi seen yi boroom xam-xam, indi seen xaalis, indi seen lépp def ko ci, parce que yaa amuloon loo ci def. Loolu itam lu yenu maanaa la. Kon Yàlla ñu ko nattoo, nañ ko nangu. Yàlla moo ñu nattoo loolu. Kon nag comme pour ñu jot ci suñu yëf, noonu rek la ñu mënoon def, wala boog ñu toog xaar, bàyyi pétrole ba fa mu ne, yabal suñuy doom ñu dem jàngi, wuti xam-xam bi ci diggante 3 ba 4 ba 5 at, ñu am boroom xam-xam yu ca xarala lool ci école yi gën a kawe ci àddina, ñu yóbbu leen fa. Waaye day des leneen, matériel. Matériel boobu danga koy commandé ji ginnaaw ba nga jàngalee say doom, te loolu mën naa gudd yoon de. Lu mu gàtt-gàtt njàng ma, yaakaar naa ne soo amee bac, lu mu gàtt-gàtt da nga ci tegaat 7 wala 8 at pour dem jàngi xam-xam bi ba nekk ci expert boo xam ne bii luñ la ca tegal di nga ko xam. Mu des nag matériel ba, foo koy jëlee, ñaata milliards nga ciy def, est-ce que pare nga, am nga ko la ko mën a lebal, ka la koy lebal bor booba da la cay fayeeku. Kon yooyu yépp di lu waral contrat yi tëdde nii mu tëddee, noonu mu tëdde, looloo ñu ko yóbbee. Munoo xëy benn bés rek nag nga signé ak nit, ngeen waxante, ngeen juboo, nga xëy ne ko li ñuy waxante day deñ. Li ñuy war a mer kay jooy ko mooy ñi nga xam ne ñoom la ñu joxoon suñu kàddu pour ñu dem négocier ñu, pour ñu waxtaanal ñu, pour suñu alal jooju ñu doxaleel ñu ko niñ ko war a doxalee, ñu def ko nu jaaduwul ak ni nga xam ni nu méngoowul ak ni nga xam ni moom lañ ci doon xaar. Kon loolu waxi Macky Sall la. Bu ko defee kon waxu pétrole bi, loolu yaakaar naa ne président wax na ko, waaye lii moo ci li gën a leer ci suñu xel. Bu ko defee Yàlla na nu Yàlla may rek Ñu am bunt bu ñu ko xalaatee, seet ko, seetantal. Buñ ca gisee loo xam ne li yenuwul maanaa ca contrat ya, ca njëg ya ak ca lañ ca wax ne moom lañ ca def, suñ ko gisul ñu fexe ba loola dellusiwaat ci askan wi. Bu ko defee ñu ñëw ci ndaw yi nga xam ne dañ leen a war a wutal liggéey. Xam ngeen ni lii nekk ci masalan Louga gii, diggante 2 weer 3 weer yi, lu mu gàtt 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 ci Louga gii ñu ngi wax juróomi xale yu dee ci Jakarta. Excès de vitesse, daw ba dal ci dara, daanu dee. Te Jakarta àgg na foo xam ne fii léegi dafa nekk métier, parce que réew mi moo suux. Réew mi moo suux. Gis ngeen fii Macky Sall woo ay xale yu yor Jakarta di wax ak ñoom. Métier moo xam ne yow créé woo ko. La nga créé mooy pauvreté nga créé. Ñu waroon kon métier yooyu ku fi ñëw la waroon doon sa yitte mooy créer ay métier. Commencé ci retour à la terre. Ndakaaru gee ñaata xale ba fiñ toll am na fa ñoo xam ne bu nawet jotee ñu jóge Ndakaaru dem ji dellusiwaat, bay dellusiwaat. Am na ci ñoo xam dañuy jël surga ba tey ñi ngi bay. Waaye diiru at yi weesu yépp, waxuma ko, Moustapha Cissé Lo ko wax. Jiw bi ci loxo yu bon lay dem, engrais bi ci loxo yu bon lay dem, tracteur yi ci loxo yu bon lay dem. Kon ñi fi nekkoon amuñu woon pas-pasu soppi mbay mi ba mu jaar yoon. Looloo tax nit mënatul woon a gis boppam ci mbay mi. Ñu ñëw ci formation professionnelle. Jàngal xale yi njàngin moo xam ne mi dafay boo ca jógee da ngay daal di mën am métier moo mën di def. Du bokkum enseignement général nga xam ni mën ngaa amu bac te doo xam lenn loo mën a def lu ñu xam. Kon loolu bu ñu delluwaatoon ci artisanal yi, centre artisanal, fekk fa ndaw ñi nga xam ne ñoo fa ne, ba ci waxambaane yi xaw a dëgër, ba ci mag ñi sax, ñu defal leen renforcement de capacité. Mooy li ngeen xam, ñu wuti ay experts yu jóge bitim réew, ñii ci bijouterie, ñii ci cordonnerie, ñii ci yatt ay bant. Ñooñu ñu wuti ay borom xam-xam yoo xam ne xam nañ ca lu bokkut ak li ci waa réew mi xam. Indil leen matériel bu bokkul ak matériel bii nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo te ca suñu maam ya la woon ba léegi. Ba pare nag fexe ba marché tourisme bi dox ni nga xamee ne noonu la touristes yi daan ñëw di dem ci centre artisanaux yi. Loolu ministre du tourisme moo ko war a def. Fexe ba tamit qualité matériel bi nga xam ne moom la ñu am, ñu fexe ba mën di ko exporter, di ko jaay. Bu fekkee ni mënta génn jëm bitim réew yu soriyaat, mën a Afrique fii ñu mën fee fexe ba suñu matériel boobu mën a génn nekk ci Afrique foo xam ne fii ku fa dem gis fa dàllu Sénégal, gis fa mbubum Sénégal, gis fa lamub Sénégal, gis fa leneen loo xam ne lii ay nit ñoo ko defar Sénégal, nit gis ko xemmem ko parce que qualité de matière ba lay doon. Loolu beneen liggéey la te bu yomb la. Dañuy fexe ba rek fexe ba métier yi ñu gën leen a dooleel, gën leen a jox kàttan, fexe ba nag importation bi, ñoxet yeeg xat xat xont yeeg xottaat yi fi chinois yeeg ñu ni mel di dugal, ñu fexe ba loolu ñu tëj frontières yi, kenn dootu ko fi dugalati, parce que loolu moo rey menuiserie, moo rey kii foggi jaay bi, moo rey tailleur, yeneen ak yeneen. Suñu fexee ba yooyu yëpp ñu tëj ko, lii lu yomb la ci état, ci état bu ko mën, état bu ko bëgg. Ñu ñëw nag ci waxi mbëkk mi. Dégg naa journaliste bi nee na ko ñi la fi jiitu def nañu lu ne ci mbëkk mi, lan la ñuy def? Wax dëgg Yàlla moo ko moom, kenn du ko raay raayal. Ñoom ñoo créé mbëkk mi ndax ñoo rey espoir ci xolu ndaw ñi. Kon yow yaa créé mbëkk mi, lan nga mën a def? Lan nga mën a wax? Lan li nga waroon a def mooy fexe ba condition yi nga xam ne moo tax ndaw ñi seeni fit dem, seeni njàqare dem, di gis seeni wayjur ñuy ràgg ka xiif ak mar, di feebar te mënuñoo faju, mënuñoo faj dagg buumu gàcce, ba ñu ne nañu génn réew mi ak nuñ ko mën a génne. Yéen ñi créé condition yooyu, xam ngeen ne moos du yéenay jóg di lijjanti dara. Fii jéemuñu fi dara, dara lañ fi jéemul, dara lañ fi jéemul. Ñu ñëw ci kàddu gi nga xam ne moom la président wax ci déclaration politique générale. Ñu ne ko crise am na diggante Assemblée nationale ak premier ministre, lu tax waxoo ci? Da nga noppi nangam nam. Bu ci waxoon ngeen ne ko da ngaa far. Bu ci waxoon, journaliste réew mi am na ci ay naafiq yooyu dañu naan ko dangaa far, fi nga féete nangam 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 nangam. Kon Tontu na leen ci, yaakaar naa ne lu leer naññ loo xam ni nit mën na ca téye. Ñu ñëw nag ci daanaka foofu la ñuy xaw a daaneele suñu kàddu. Ñu ne am na ko ñoo xam ne ñi dañuy wax ne Sonko da la def ombre, maanaam da laa xaw a nëbb nangam. Mais premier ministre ci réew yi dëgg dëgg développé, doo xam sax kuy président bi. Israël gi benn misaal la ci. Israël misaal la ci. Royaume-Uni foofu mooy Angleterre, reine bi moo fa nekkoon. Daanaka doo dégg waxi reine, premier ministre ngay dégg. Ñooñu ñooy nekk sur le terrain, ñooy dem di jonjoo, ñoom ñoo yore politique gu gouvernement bi. Politique gu gouvernement bi. Kon premier ministre buy feeñ di feeñ di feeñ, yaakaar naa ne loolu ku koy wax dangaa xamul dëgg-dëgg. Donte nag ñun suñu constitution noonu la xaw a bindoo, waaye premier ministre moom yaakaar naa ne moo war a gën a mën a am jot président. Am na bërëb yooyu bala fa président di teew, teewloo ko fa moo gën a am njëriñ. Te kii kat ngeen koy bëgg a rambaajeel naan ko moo lay nëbb di la këfin. Neem ci boppam waxal na ne moom 10 at mi ngi nekk ci wetam, moom nekk ci suufam, wutu la feeñ, wutu la leneen lu dul fal ko moo doon yitteem. Kon koo xam ni kii da nga ko bëggoon a fal, am yéeney fal ko 10 at, Yàlla dogal moom mu fa fal la, xanaa moos soo ko defee premier ministre da ngay sant Yàlla. Loolu la leen tontu, te yaakaar naa ne googu tontu doy na. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.